Lili.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Lili, il faut nga jege tuuti. Maa yow Lili, foo ne tey?
Yaa ngi may dégg?
Waa, foo ne nii?
Maa ngi suñu kër.
Ah, tey de beneen nit nga may jox moom.
Déggoo ma.
Waaw, nii baax na. Waaw, sa connexion bi ngi baax.
Genre dama feebar peut-être, danga maa tàmmul gis nii moo tax.
Ah, yow nii nga daan mel. Nii kay tàmm ma la koo gis. Nii nii moom yaa
Non, genre tàmmoo ma gis sama sa ak boppu neen moom.
yaa ngi mel ne sama maam njagaañu. Mais yaa ngi si jàmm?
Dafal musóor, non, c'est ça va, maa ngi si jàmm, et toi?
Nekk dëkk bi mi ngi joxe. Mais man xam nga lan moo ma jaaxal? Seen kër gi damay dégg bruit bi. Man bëgg naa wax ak yow, mais ay bruit, ay riir laay dégg ak yooyu.
Ah ouais, attends.
Lii moom tey fi nga placé wu baaxul moom. Boobu foo ne nag?
Mais Adama, weeru koor guddi si la nit yi di fonctionner en fait. Bu ñu dogoo ba pare dañuy waxtaan, c'est normal, Sénégal laa nekk.
Ah. Ah, yaa ngi Sénégal, ngeen dogg ba pare ngeen di waxtaan ak yooyu.
Exactement, ouais.
Mais su ma waxee yow, da nga may dégg directement wala da nga may dégg après ay minutes yu bëri?
Non, maa ngi lay dégg normal.
Parce que ni ngay tonto dafa xaw a yeex, ma yaakaar ne question bi day yeex a ñëw ci yow.
Non, maa ngi lay dégg normal.
Ok. Li ma bëggoon a waxtaane ak yow tey mooy damaa gis nga def ay vidéo, yow ak Elenita ngeen dugal ay vidéo, ay nit dugg fa di leen commentéral challenge yi, bàyyi leen ko, bu leen di def challenge yi wala ngay def lii, manière jàmmoor, yëfu jàmmoor la. Mais maanaam lan moo waral loolu ak challenge yi, kan moo leen moom? Li tax?
Je pense que ñoom seen, waaw, comme par exemple ñoom seen point de vue la ñuy wax en fait. Xam nga, genre nit àdduna ñëpp mënuñu bokk nangu. Da ngay def vidéo, ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, mais heureusement ñi nga xam ne ni bëgg nañ ñoo ëpp en fait. Ñi bañ d'habitude boo leen xoolee ay faux profil lay nekk, ñemewuñu ñëw ak seen profil, ay faux profil lay nekk. Peut-être sax ñu ma jege la ñoo xam ne bëgguñu ma dem ñu ñuy wax. Donc doo comprendre en fait, doo xam fu muy jógee parce que faux profil la, mënoo wax dara. Donc mooy loolu.
Mais challenge yi kan moo ko moom? Challenge yi kay bàyyi kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko, ku mu neex nga challenge. Yow defoo dara, da nga dugal say vidéo di challenge. Léegi yow noo wax jooju noonu ak challenge yooyu, bàyyil challenge bi, diw moo ko moom, lii jàpp la, defal lii, nangam nangam. Yow wax yooyu noo ko gisee?
En vrai wax yi ñiy wax loolu dañoo xamul parce que challenge buñ ko waxee dëggan, ku xam challenge xam ne ku ne Afrique ñëpp ñoo koy def. Ku nekk day def vidéo, challenge yi bëri na, ku nekk day def vidéo nga dugal quoi. Loolu moo tax ñu naan challenge. Bu nekkoon loolu kese, ju nekkoon benn nit kese moo koy def, yaakaar naa ñu bëri duñ ko reproduire. Jana mi ko mi def lancer challenge aussi, gisoo day republier vidéo. Loolu fiertéem la mu def benn affaire nit yi di ko defaat.
Waaw, ba pare challenge yi sax ki ko génnee biir Sénégal fay naa la fay naa laa génnee challenge yi ba tey challenge am nit ñi am fitam di ko def, te moom yéene na ñëpp jàmm, ku def challenge dina la apprécier, nit ku baax
Je pense Fa Aïdara, je pense.
Non, fay naara mooy non fa ay dara.
Je pense Fa Aïdara moo njëkkee.
Après fay naara, waaw. Mais fa ay dara moom daawul def ay challenge di ci focus lu bëri. Moom ay mbiram ay affaire u geste la, ay affaire u fecc ak yooyu la débuté. Mais fay naara moo ñëw commencé di def ay kii challenge yi, comprendre? Waaw, fay naara nag moom moo toj àdduna, te moom yaatal na leen yéen ñëpp pour ngeen ñëw bokk. Mais man mënumaa comprendre nit ki di def challenge am nga ne ko yow da ko war a bàyyi, wala boog nga naan du istilam ak nay def yëfu boppam. Pays li fi nit ñi def rek nga fi def, defee fi dara lu aay.
Mais en vrai bi ma koy def, man bi ma koy def, je m'attendais à ce que nit yi réagir noonu.
Léegi nag bu Continuel.
Man xam Xamoon naa ni que ñoom dinañ réagir noonu, mais je me dis que façon ay wax la rek, ça va passer. Te je sais pas daal, même bu nekkee damaa copier sax, lu rafet la ñuy copier, lu baax la nit di copier. Bu nekkoon lu bon duma ko copier. Donc jaru ko en fait. Nit yi, ils ont tendance di comparer ay sénégalais ak sénégalais. Ñoom ñooy andi rivalité bi, commentaire yi, mais ñun suñu biir dañuy republier, dañuy commentaire, dañuy def lépp, mais ñi ci suuf ñoom ñoo comprendrewul en fait. Même su nekkee dama ko copier, lu rafet loolu ak lu baax la ñuy copier, lu bon kenn du ko gis di ko copier.
Ok. Beneen point bi may ñëwaat mooy yan challenge la Lili di waajal, parce que nag loolu bu mu tax tey jii coow lépp commentaire yi bu mu tax nga bàyyi. Yow da nga war gën a dugal xol yi di big, ndax da ngaa bari ay soppe, ndax commentaire yi tiita ñu loolu nappalu ba nga ne yow da ngay reculer ci challenge yi.
Non, commentaire yi tiitaluma, nappuma, mais par contre benn affaire moom ma xaw a déranger tuuti, le fait que am ay ñoo xame ne ay sénégalais lañ comme man, seen contenu mooy ñuy réagir ci vidéo jàmbur yi, ci vidéo challenge yi. Mais ma gis ne que njëkk naa def benn vidéo, sama vidéo bi en 17 heures def na 2 millions de vues, à 24 heures 3 millions de vues, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais genre ñoom ñuy reproduire defuñu ko comme ay ñoo ko doon def, ay congolais, ay ñeneen ñoo dem réagir ci loolu. Ñoom ñoo ma doon gën a encouragé te ñi nga xam ne ñoo nekk ci territoire bi.
Waaw, ay congolais ñoo fa fa doon dugal. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay congolais ñoo la doon dugal naan xool leen lii, wax nga dëgg.
Waa te am na ay sénégalais lañ, loolu mooy exactement ñoom. Ma wax la, influenceur yu mag yi au niveau international, ñoom ñoo taxaat ma def beneen vidéo, parce que dañ ma message te duñ ay sénégalais, ñëpp dañ ma message ni ma kontaan nañ, affaire yooyu noonu, am nga ci avenir, continuel, affaire yooyu noonu. Affaire bi neex ma ci ñoo xam ne ni fooguma ko woon en fait. Ñi bu ñu demee ba message ma, félicité ma, peut-être xam nañ ne am naa benn potentiel bi, parce que tamit waaw góor dafa neex. Buñ la nee waaw góor, da lay jox envie nga gën a defaat, yaa ngi comprendre? Mais ñi nga xam ne genre ay sénégalais lañ te seen contenu loolu la, mais duñ ko di ko ignorer daal, def comme si gisuñu ko, te dañuy abonné aussi. Man ma ni waaw, lan moo tax ñoom duñ def? Après deuxième bi, ma ni peut-être bële gisuñu ko woon, parce que moment boobu y avait des polémiques et tout. Mais bii bi ma ko defee aussi la même chose, mën nañ réagir ci yëpp, mais quand il s'agit de ma vidéo, personne. Ma ni waa, peut-être man je suis pas sénégalaise wala xaw ma daal, je comprends pas.
Non, am na ñu ko def ci Sénégalais yi sax, am na ñu ko def ci Sénégalais.
Mais sinon les commentaires man.
Dëgg la, mais yow daal pare woo pour bàyyi challenge yi daal.
Genre ay contenu. Non, en vrai non, parce que je le fais avec plaisir, comme mbégte laay am di ko def daal. Dafa nekk loo xam ne ni daf ma neex ma koy def. Je le fais pas pour nit yi, bonheur la ci am ak plaisir, parce que loo xam ne ni amoo ci xaalis, man sama compte monétisé wu ma ko, te challenge yi sama xaalis ci dem, sama temps, sama énergie. Bi passé dama pare dem tëdd hôpital, jënd ordonnance yu bëri, ay comprendre? Su nekkoon loolu ay nit ñooy tax ma koy def tey damay bàyyi, parce que bu ma ko deful dégg naa ci affaire.
Ah, bu mettee noonu moom ngeen bàyyi ko nag. Ma ne ko challenge moom bu demee ba nga ciy tëdd hôpital moom, ma ne ko challenge bu demee ba ngeen dem hôpital bu yóbboo ngeen bàyyi ko. Ñun moom lu ñuy bëgg nit ñi di kontaan lañ bëgg, mais challenge yi yóbbu nit hôpital moom kenn soxlawu ko. Pour lan? Hôpital bi pour lan la?
Non, boobu dafa tombé dama sonnoon. Non, dafa tombé dama sonnoon, affaire coono yu ma dajale moo bëri woon, loolu moo taxoon.
Léegi est-ce que mën na ñoo xam ne maanaam yow léegi yow yan challenge ngay waajal, maanaam yan vidéo ngay waajal, ndax yaa ngi denc yu bari yu war a génn ci challenge yi?
Pareew ma pour ñëw du ma. En vrai dencuma yu war a génn, mais am naa idée en tête, sauf que dafa bëri dépense, damay toog ba yor budget bi carrément pour mën ko defar. Sinon ma bàyyi. Su ma mënee damay def, su ma mënul du ma def, parce que voilà, sama temps laa ciy dépensé, sama xaalis, te apporter lu ma dara gañ.
Mais challenge lan moo tax mu bari dépense? Da ngaa war a fay. Léegi lan nga war a fay ci challenge ba mu war a bari dépense?
Da ngay fay, man damay, non, da ngay fay vidéaste, da ngay jënd tissu, da ngay fay lu bëri, da ngay def ay paas, da ngay fay maquillage, lépp man damay fay lépp.
Waaw, mais yooyu boo amee branloo man boo loolu boo ma ko waxoon dootoo fayeti. Loolu su ma ko yëgoon dinaa la wut ku lay may këpp.
Mais aw ma bras long te doo dem naan kaay leen nekk sama bras long.
Non, man mii soo ma ko waxoon dinaa la wutal ku lay may këpp à partir de tey naa boo waree def challenge wax ma ko.
Non.
Naa la wutal koo xam ne mooy defar may bi tissu yi nga xam fan lay kiyee, ñiy xotti tissu yi naa la boole ñu la defaral tissu yi, nga tànn bu la neex, doo fay dara. Waaw yow, mais yow loolu waxoo ma ko. Lili, Lili, kii yàq na suñu thème bi yëpp. Lili, yaa ngi may dégg?
Da ngay désactiver sa demande yi soo bañee ñu kii la.
Defoon naa ko peneen saa yi day dañ, mais dama ne fi mu toll nii yow beneen yoon boo dee defati challenge yi danga ma koy wax. Su ko defee lépp lu jëm ci challenge yi man dinaa la ko préparer, billaahi.
D'accord.
Jox la contact ñooñu nga dégganteeg ñoom. Dégg nga?
Challenge yi mooy loolu de, nit yi xamuñu liñ ciy daj ba après ñoom ñuy ñëw fii di wax ay wax. Des fois genre day métti en fait, des fois day métti le fait que nga daj ci lu nekk, après ñu ñëw di la xas, xamuñu yow lan nga ci def, affaire yooyu noonu ñu ñëw di la xas gratuitement.
Waaw, mais ñooñu bu leen déglu, yow defal li nga war a def.
Je sais am na ñoo xam ne dañ lay envoyé, am ñoo xam ne dañ lay envoyé sax ay message en privé.
Yow defal li nga war a def. Waaw, defal li nga war a def rek. Yow chaque jour del ak sa niveau, bul ko wàccee. Fi nga nekk foofu la. Lépp lu la war a jàppale ak lépp loo xamante ni yaakaar nga ne buñ ko defee day baax rek, boo ñu ko waxee incha allah ñun danañ ci jàpp, dégg nga?
D'accord, incha allah.
Waaw, man daal am naa contentement fi nga jàpp yow ak Elinita foofu la. Bu leen ko bàyyi de, bu leen ko bàyyi, lu leen ci waay wax tooñ leen, ndax challenge yi kenn moomu ko. Man moom maa ngi seen ginnaaw, wax dëgg Yàlla.
Man damaa jàpp ni ñoom dañ cee war a kontaan sax parce que ñu servir leen différents projets, loolu dañ cee war a kontaan en fait, mais pas ñëw di kii Sénégal lépp lépp. Dañoo war a xam ne que c'est le Sénégal qui gagne, te ku si nekk dangaa def ay effort pour génnee dara, pour bëgg lu neex sa ay abonnés, parce que mënoon nañ def ay vidéo simple comme ñëpp, mais man dama ne genre le fait que tout le temps ay nit di ma suivre, ma leen di servir juste ay TikTok yu ndaw kiiwul daal. Il faut ma def loo xam ne c'est un peu professionnel et tout, mais du nekkul challenge yëpp laay def. Franchement, bu ma gis ma xam li mën naa ko def, neex na ma, dinaa ko def, mais du bu ñëw rek ma def ko en fait.
Lato suba sama seentu dañoo de.
Soxna Lili.
Waaw.
Lili. Waaw, dama ne gars yi bu leen déglu, yow fi nga nekk foofu la.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Yow fi nga nekk foofu la, jàpp ko fi nga ko jàpp. Ñun ñi ngi sa ginnaaw, dégg nga? Waaw. Am naa contentement, am naa mbégte rek. Li ci des yëpp après ñu déggoo ci suuf, ndax dama war a jàll ci leneen.
D'accord, Inch'Allah.
Jërëjëf. Lili.
Merci beaucoup.
Merci.